Man de sëñ bi laa ree bay bërëngu, sëñ bi laa ree bay bërëngu ba sama alaaji demaan waa ndoye looy ree, ma ne kan kaay déglu muy ree sëñ bi bay bërëngu, mais sëñ bi nii nekk damay saw guddi di saw bëccëg comme robinet rek lan laa mën.
Salaamaaleykum la mifa, na ngeen def ci lu ngeen nekk, yéen ci jàmm. Tey moo xam naa ne kontaan ngeen, kontaan ngeen de, li ma fi gis yëpp yii kontaan ngeen. Naa ñaari li mbaa dañoo.
Ah waaw, madame Mbodj, li ñu civilé kay xam nga ko. Ah, ñun soxna na dem, ñun soxna ragaluñu ko de, ne turata rek après carte bi day wàññeekuwaat. Yaa ma gën a wax soxna ci du ma sa bàyyi lu ñu woon ndox du bàyyi yoonam noonu la. Mais nag pour l'instant nii dafa war a toog na ainsi képp koo xamante ni soxna boo seetloo ay xaritam ñu nekkoon ci ginnaaw rek ñoo daan ko daan jàppale di ko indil ay idée, mais moom mooy loolu, xelam bariwul, xelam guddul, dafa mën ni ñoom ñëpp ñu ngi koy bàyyi. Sëriñ baa ngi noonu, xam nga sëriñ bi moom instant mi ngi feebar bay tuub, te gis nga grand boobu noonu instant moo grand boobu noonu xam nga am na luñ defoon, te grand boobu il faut que loolu moom tamit nee na da koy génne. Waaw, ana mu soxna day dem, soxna du ñun dong la tooñ, ñëpp la tooñ, te lu nëbbu nag secret yu nëbbu moo ëpp foofu yu feeñ yi nga xamante ni soxna ay bitisam la.
Asalaamaaleykum sama groupe famille sénégalaise, ci lu ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm. Naka guddi gi dawuñu de, xam nga rek ñuy seetaan, dañoo nekkoon ci reer bi lii nag léegi la ñuy seetaan famille sénégalaise. Dawuñu de, ñun duñu mus a daw, ñun duñu mus a yoxe, ñun ñaareel yi rek namuñu dara. Doom baay dégg naa la de, doom baay dégg naa la, yuy njoor bés bàcc dégg naa la de, yaa ngi may sànni ay xeer de, ñun duñu mus a daw, ñun ñaareel duñu mus a daw, yaa ngi may sànni xeer daal doom baay. Ah, defoon naa ne nit moom su amee doom baay moom du ko sànni ay xeer, yaa ngi may sànni xeer, bul topp aawo yi.
Waaw doom baay, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu doom baay, maa ngi dégg de, jégalu naa, dégg nga, tuub naa ko bu baax a baax a baax. Maa ngi jégalu bu wér, tuub naa ko. Waaw, yéen a ngi si jàmm. Waaw, yéen a ngi woon ci reer bi. Waaw, tànk ba léegi di gisuñ la doon, sànni naa la xeer moom, sànni naa la xeer de. Waaw, maa ngi topp sama jarbaat bi. Ah, xam nga rek man dama farak awo yi nag torop. Mais yaa ngi si jàmm rek ku bëggee. Waaw, maa ngi dégg yow, non dootuma la sànni xeer, bàyyi naa. Waaw soxna si, wax nga dëgg de, man de foofu tamit reetaan loo na ma woon, mais benn instant dama xaw a mer, dama ko xaw a mere quoi, moo tax mënu ma ko reetaan, mais wax na dëgg de, neen di bu safee saw dina saw, safu saw dina saw, moom daal saw ma ngi mel ni robinet rek, musiba daal na ko de, bu ko rek xam naa moom baalul dee laay def, te man ma xalaat nag bëgg guma dee léegi nag.
Yaa ngi ci jàmm, naka foofu, naka femme bi, ñëpp a ngi ci jàmm. Noonu la, noonu la, du ñëppay faral ñaareel yi, ñii dañuy faral aawo rek, ñii faral ñaareel yi. Jàmm ñooy ah. Ok, nekkal ci jàmm gi ñor ba ci bàcc. Nga ko de, sëriñ yi de moom ñu ngi noonu, sëriñ yi de moom ñu ngi noonu. Soo amee xaalis di ko def ci sëriñ, perte nga de. Xaalis mu am na feneen foo ko dul def, nga def ko ci ay sëriñ di la tardé, di yàq sa liggéey, di jël sa alal yépp di ko def ci sëriñ, sa taxa yëpp nga def ko ci sëriñ, ndax lan? Doy na waar, doy na waar. Man moom soxna Batoor tey moom maa defoon sëriñ bi tey da koy taaj Marietu taaj maar kër gi yëpp dinañ dégg. Man moom tey moom laa defoon woon, tey dina koy taaj weer ko ba mu mel ne géej. Yal nañu Yàlla xiir def si lu baax daal, yal nañu Yàlla musal seytaan, jigéen bu liggéey jëkkëram, yal nañu ci Yàlla musal.
Waaw doom bàyyi Kumba, yal na Yàlla fay. Mbaa yaa ngi si jàmm, fay nañ la bu baax a baax, maa ngi si jàmm bu baax, famille bi ñëpp a ngi si jàmm, njaboot gi ñëpp a ngi fi. Naka foofu yéen it, mbaa yéen a ngi am sant rek baax a baax, bokk dëkkandoo yi, am di jàmm yi. Amin ci ñaan bi, amin amin, macha Allah, yal na Yàlla musal rek ci seytaane, amin waaye amin, yal na Yàlla nangu sa ñaan gi waaye te ñu bokk ñun ñëpp. Laay sëriñ moom ab sëy moom ba jamonoy baax da ngay tar bi sa sëriñ moom mooy sab jëkkër. Boo soxlee ñaan sax da ngay def sa borom kër ne ko ñaan, damaa bëgg nga ñaanam ma, am naa tolof tolof wala am naa jafe-jafe wala bëgg naa lii.
Nga sukk tàll sa loxo, boo seeyee sëy bi li nga ko war a seeyee, Yàlla xam na ne boo taxaw sukkee sa kanam jëkkër, loo ko ñaan mu defal la, bu la ko ñaan la Yàlla nangu. Waaye saa soxna Batoor comme nu muy joué noonu, àdduna bi looloo fi am léegi, te loolooy bon, loolu mooy yàq àdduna bi complètement. Di sëy ci kër nga waroon nekk jéem ko puso, lu toj nga ñaw, mais nga yore lancet di xotti di tasaare famille. Li gën a garaaw mooy nga njëkk gum am di sëy ci kër, tàggale sa borom kër ak famille mu njëkk a ñaaw. Waaw, yéey noppam bi suma gaay dem yóbbu ko ci sëriñ bët sëgg ci moom. Waaw, lépp lu mu am nga ak bëgg ko ak moo yàq ñeneen ñi, loolu baaxul, loolu Yàlla du ko seetaan. Ñu koy def di ko réussir tamit, mujj seen mujj yëpp balaa ñuy dee dañ koy gis, dañuy mujjee nu bon. Loolu moom Yàlla du fay jëf, Yàlla du fay, du bàyyi jëf di fay neen, loolu mënut a ne. Ki nekk ci kër gi di sëy di tarbi sëy rek jaamu Yàlla tax Mariétu Yàlla koy faral, parce que xol bu mu am ak muñ gi muy muñ ak liñ koy teg yëpp mu jàpp ci Yàlla. Yàlla moom mu jàpp du ko bàyyi neen, Yàlla mooy ñëw ci boppam. Yàlla boo ko gëmee te wóolu ko rek, loo foo ko xaar mu fekk la fa. Waaw, loolu moo ñëw si Mariétu nii. Jigéen yu mel noonu nag la nit ñi di wër, sëy yu mel noonu moo amatu nii jamono bi léegi. Sëy yi soxna Batoor rek mooy am. Sëy détourné naka la, détournement naka la mental sa jëkkër ba nga xam ne bi foo ko wiiri rek fa lay aw, bàyyi famille yëpp, loolu musiba la. Te dégg ndigal aussi da cee baax, ndax maar aussi dëgg la kay jekku na ko, waaye dafa nit da nga war di dellu ci say waajur. Yaayam wax yi mu ko daan wax yëpp, maar da ko sànni woon. Waaw, ñoom ñëpp bu ñu àndee bëgg ko soxna Batoor, mère bi waxoon na leen yaayam, xool leen ci yaayam. Te jigéen ndey ja, doom ndey ja rek, doom jën ndey ja. Gis ngeen nu ko yaayam daan waxee naan ko soxna Batoor mi bu ngeen ko indee ci kër gi, ndeyam nii la meloon, nii la seeyee. Te li ñuy wax kéwél du tëb doom ji bët mukk. Waaw, booy uti soxna ngay fexe xam amagum goro ba pare, day sa soxna ki nga xam mooy ndeyam na nekk sëykat te doon muñ kat, na nekk ku gëm Yàlla, na nekk kuy jaamu Yàlla. Waaw, yeneen yëpp ay détails la rek, mais l'essentiel bi mooy am jabar soxna boo xam ne bii nii ay waajuram dañuy baax, papaam day baax, yaayam day baax, muñ kat, sëykat. Waaw, di jéggale, di jëlalee, ñu ban di fayantoo. Loolu mooy nit ku baax. Yonent bi ci moom loolu ku koy roy loolu ngay mel. Yonent Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu la ñu daan la jàngal ci jullit yi, royuwaay. Xoolal li ñu def yonent bi te moo fi gën. Xoolal li ñu ko defandoor. Ku baax foo Yàlla di la teg yu metti, da koy muñ. Boo muñee rek mu muñ.
Salaamaaleykum waa famille sénégalaise, na ngeen def? Ça va? Na ko guddi gi, ça va bien. Loolu am na. Man sam papa laa la wax, ba mu takkee jabar 3 at la toog, takk beneen jabar, toogaat 3 at, takkaat beneen jabar, muy ñett. Te ñoom ñaar, ñoom ñett ñu ci biir kër gi, boo leen gisee dañu mel ne ñoo sëyandoo, dañoo nekk benn di kaf di ree, kenn xàmmeewu leen, kenn xàmmeewu leen. Maay sama taawu yaay, wante tey ji booy seet maak sama ñetteel, sama ñaareelu papa, lu mu magee sax bariwut. Waaw, ñu nekk ci kër gi neex bëgg a dee. Xëy na nag ñu leen yaree la, waaw, ndax ta aaw bi bambara la, ñaareel bi soose, ñetteel bi parce que soose na mbandinka la. Ñaar ñi Casamance la leen takkee, kenn ki Kees, sama yaay moo jógee Kees. Waaw, ñoom ñett bu ñu toogee ci kër gi bay toog di waxtaan wala ñuy laaj, dañuy ñëw laaj ko sax kan mooy aaw bi, kan mooy ñaareel bi. Ma ngeen toog da neen moom du takk jabaram mu doon xale nga takk ko mu doon mag ba màgget, wala mu doon ba doon mag nga tam takk xale ci kawam. Nee na kon ñaareel mën na ñëw di ko yab. Nee na day takkandoo ñoom ñett ñëpp ñu maas nekk ci kër gi, kenn magante seen doom duñu magante, ñu magante du bari. Pour mu waxit nu mu defit noonu la. Suñu kër dafa neex, boo dikkee doo xàmmee aaw ba ñaar. Man mi kay maa fa nekk di ràññi di wax aaw ak ñaar ak ñetteel, wante ñu bari xamuñu ko.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ah, tonton Guèye, tey moom macha Allah, tey moom addis yi ñu ci indi moom sama xol da cee tooy sax nag, macha Allah. Jigéen daal dafay dégg ndigal, kilifa daal am ko baax na, macha Allah. Bilaay, famille sénégalaise moom fi mu ñëwee nii, fii ko réew mi soxlaa, fi ko àdduna soxlaa, fi la ñëwee, fi la ñëwee de, fi àdduna lëjee jaxasoo, ñun jigéen ñi tas kër yi, rajaxe ko, wujje gi tar, maa ko yor yoroo ko, comme niñ koy doxalee ci groupe bi nii rek.
Gis nga ñun ñaareel yi fi lañu ne aawe duñ fi dara, faale wuñ leen, lijjanti wuñ leen. Aawe ñëw naan kër yéen a tas kër yi, yéenay naa fekk ñaareel yi lii comme maat Xadi Fay nuñ koy defee. Xam nga façon yooyu bu yeggee ci xol rek day metti, na yem ci catu làmmiñ bi rek, bañ a yegg ci xol, parce que xol daal mooy lépp. Waaw, xol lu ñuy wax tabax fondement mooy ni mu koy teewee, noonu la xol nekkee ci doomi aadama.